Gilbert, ñu gën koo xam ci Baye Fallou président Macky, mu dëkk ci diwaanu Thiès, bokk ak ki nga xam ni moom mooy président Idrissa Seck benn centre de vote Thiès nag. Président Idrissa Seck gagné fi lu bare bare bari. Gilbert, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, ñu ngi lay fay, sëñ Ndiaga, di profité ci occasion bi di nuyu bépp visiteur u Info Rewmi, di féliciter aussi président Macky Sall ci ndam li nga xamante ni moom la ko Yàlla jox premier tour, mu nekk 58,27 %. Di ko ñaanal yenu 5 at bi ko Sénégalais yi yenaat, suñu Borom woyofal ko.
Lu waral APR, Benno Bokk Yaakaar, défaite bi ñu am Thiès, nga xam ni kenn séentuwu ko woon tolluwaay bi mu toll, nga xam ne tey leader yëpp a perte seen centre?
Waaw, du ma ne leader yëpp a perte seen centre, parce que Thiès am na centre yoo xamante ni gagné nañ ko. Fu si mel ni Maam Soda gagné nañ ko, centre formation bu Balabé gagné nañ ko, Thiès noonu gagné nañ ko. Gagné nañ fi ñeent wala juróomi centre, mais commune bi perte nañ ko. Département bi aussi am na si ay tollatuñ ko. Waaw, mu am ñaar ñun si mën a tiire. Benn bi mooy biñ koy gagné élection législative yi passé, ñaari député yi waroon génn si département bu Thiès, ku ne xam na ni Benno Bokk Yaakaar moo ko gagné, coalition bi Idi jiite woon, ñoom ñu perte ko. Mais tey élection présidentielle la ñu wax, Idi nekk candidat bu dëkk Thiès, loolu aussi daf suy jouer. Beneen bis des par rapport ak taxawaayu ñenn ci responsable yi nga xamante ni ñi ngi dëkk Thiès, ci seen comportement, ci ñàkk mouiller seen maillot, ñàkk dégg ndigalu président sur le terrain et puis ci siis, parce que duñ ne responsable yëpp, mais am na ci responsable yu liggéey. Mais tey jii dafa am loo xamante ni man foofu laa doon lancer appel président. Gis ngeen ko ci sama vidéo yu bari, mooy ñu dem tàllal loxo les opérateurs économiques, ñu dem tàllal loxo ñi nga xamante ni ay mouvement lañu yor et puis ils sont très social, population bi di leen dégg. Ñooñu dernière minute sax am na kuñ ci gis koo xamante ni wàcc na sur le terrain. Ñun bi ñu leen di joxañ pour ñu daw si ñooñ doon ñun suñu intérêt, parce que yàgg nañ kaa wax ci biir réunion yi ne leen tey jii Yàlla su dogalee ba président Macky jógee fi, dina metti ci ñun jeunes yi, parce que deuxième mandat bi, président bi mu koy wax mandat de la jeunesse la. Mais ñoom ñuy jotoon am poste nominatif, si ñoom lay gën a metti, parce que ñoom la ñuy wàcce seeni fauteuil. Mais dégluwuñu woon, parce que joxañ nañ leen ku mel ni Mor Gueye sopp na bi, dañ ko waroon seeti, parce que dafa am lu mu mën Thiès. Et puis ñun dañoo jot ay écho yoo xamante ni mi ngi voteloo ay nit, mi ngi jox ay nit instruction, mi ngi jël ay moyens di ko jox nit ñi. Kon dañ kaa waroon seeti. Beneen bis des bi fi président ñëwee, si ëllëg sa laa ne Thiès dañ koy ñàkk, parce que man Baye Fallou président la, damay wax président dëgg, sëb sëriñ da nga koy wax dëgg. Li tax ma ne Thiès dañ koy ñàkk, président mënu fee ñëw dugg Thiès, dugg bu am solo, mobilisation bi am solo, nit ñi toog mairie 9 heures ci suba di njëkkante place ba guddi, président pare dem gouvernance di recevoir. Au lieu ñu woo les ténors, les leaders yi nga xamante ni ñoo nekk ci base bi, def ñu loolu, ñu accaparer président, jël président guddi di ko yóbbu ci ay këru diine, ne ay këru diine lañ koy yóbbu pour mu rendre ñooñu visite. Am na benn somme 10 millions bu président génn séddale bi jaarul yoon, ñu naan ay ancien affaire yooyu. Te boobu man pour man ñëw président bi mu ñëwee, ñun ñi nga xamante ni ñoo bokk ci parti bi, mën nañoo may président espace, xëcc nit ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu mën a gañeel Thiès, ñoom ñoo ñu mën a jàppale pour ñu am victoire. Ñooy président ay la yéen, demal seeti ñooñu. Mën naa see cité ku si mel ni Mor Gueye sopp na bi, mën naa see cité ku si mel ñeneen ñeneen. Mais li tax Mor Gueye sopp na bi, man dama gis mandataire école Malick Kairé la, Mor Gueye, billaahi wallahi tallaahi, mosuma toog ak moom, mais juste rek parce que si terrain politique bi am na ñoo xamante ni dañoo ñëw ba si man. Dama demoon seet leen, ñu ne ma demal toog, Mor Gueye woo na sama jëkkër, wax naa ak moom, su bés baa njaboot gi dinañ génn dem voté ji. Am na ñu dëkk ginnaaw guy sombel hôpital régional, dañ ne ma Ñun amuñu seen mbubb, amuñu dara, réew mi lañ bëggoon votel. Mais Mor Gueye, bañ ma génnee, moom moo ma jox kër. Ñu nag sama famille am nañ mbokk sàngam ak sàngam, dinañ votel président de la République. Ndax loolu kon ku mel noonu, président su ñëwee, dañ kaa war a yombalal mu gisante ak président. Man li ma doon xaar les responsables du parti mooy bi président ñëwee, ñu ne président ay la yéwén, di nga dem kër kilifa diine yi. Am na suñ parti bi rek déjà am na mouvement boo xamante ni mouvement des religieux la, mais suy dem si kilifa diine yi, nañ jël waa mouvement boobu, sagal leen, sargal leen, parce que tey ña àndoon ak président mooy ñi nga xamante ni yor nañ poste. Abdou Mbow la woon, Augustin Tine, kenn ku si nekk yor nga poste, kenn ku si nekk yaa ngi gis président même su dul politique. Kon jarul ñuy accaparer président. Nañ jël wooyu chef religieux yooyu, ànd ak ñoom kër kilifa diine yi. Ay la yéwén, kilifa diine yi su boobaa dinañu xam ni que ni kat ñii yor mouvement tuddee que les religieux de Benno Bokk Yaakaar, ay la yéwén, Benno Bokk Yaakaar jox nañ leen cër. Jeunes yi, bi président ñëwee, woowuñu jeunes yi pour ñu recevoir leen. Dañoo def seen benn lobby tuddee que les anciens, woo des soi-disant Mamadou Mbaye ak ñoom, jox leen benn 10 millions pour ñu seddoo. Lu mu mujj coo coo loolu si la ñu jéppee, amul sens. Jeunes yi nga xamante ne dañ fay nekk, bàyyi seen lépp, nekk si terrain bi, di daw guddi, di daw bëccëg, nuy wuñ sax président loxo ak loxo, muy loo xamante ni bokk na si liñ ñàkkloo Thiès. Parce que nit ki soo nee jant bee ngi ne, avant kenn di xool jant bi, yow lay xool. Mën ñu fee nekk di wax président de la République, avant kenn déplacé wu di wax président, ñun lay xool ba pare soo ko xool président mi leen di joxoñ. Encore une fois, Thiès nag raye woon nañu Idi presque 30 000 voix. Tey moom récupéré na 30 000 voix yooyu ba teg ci 20 000 voix. Mais nous lançons un appel solennel, te du ñu yem ci lancer appel, dañuy dox ci loolu. Bëgg nañu que ce soit président de la République, président de l'Assemblée, Ousmane Tanor Dieng mi yor Haut Conseil, ñi ngi leen di lancer appel à ce que liggéey bi nga xamante ne mooy am Thiès te ñu mën a récupérer département bu Thiès, waxuma commune bi rek, même département bi yëpp, nañ ci ànd ak les opérateurs économiques, en commençant par Mor Gueye Sopp Nabi, parce que yëgoon nañ ni Ousmane Tanor Dieng recevoir na ko. Loolu yëgee wuñ ko ci Mor Gueye, mais ci nit ñi nga xamante ni Mor Gueye recevoir na leen ba jox leen instruction pour ñu ñëw jàpp ci terrain bi, ñoom la wax ni kat Ousmane Tanor waxtaan nañu, gisewul ak président, mais li mu wax ak Ousmane Tanor Dieng doy na ko, na nit ñi dem, parce que moment bi déclaration, meeting ak yëpp xaju fi. Comme président mi ndeyu mbili gi proximité la bëgg am leen, jàpp leen ci lii, proximité leen, noo leen mën a def ba président gagné, def leen ko te xam ne mooy sama sag. Kon ñu mel noonu ñi ngi lancé appel responsable yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci kaw. Du ma ne responsable Thiès yi, Thiès nag du ñëpp a bon, mais dafa am ñoo xamante ni ñoo accaparé président, ñoo siis jàpp ni su ñi mel ni Mor Gueye suñu demee, ñoom doot ñu am cër wala doot ñu am gëdd, te xamuñu cër ak gëdd Yàlla moo koy joxe. Ku mel ni Mor Gueye, nañ ko dooleel ba pare, nañ ko dugal terrain bi, nañ ko tijjil bunt mu gisanteeg président de la République. À part loolu, ñi ngi félicité ñëpp, bépp jeune comité électoral Mary Kairé, maa ngi félicité ñëpp, parce que man mi ko jiite, nekk fa mandataire, yor ma benn poste de responsabilité, amul benn kilifa goo xamante ni yëkkati nga say moyen jox ma, amul kenn ku bokk sama équipe ku ñu jox moyen. Résultat yañ fa am ba Idi rawee ñu 1000 voix, ñun ñoo ko liggéey te ñun ñoo góorgóorlu ba récupérer ay électeurs yu ñu toll ba suñu sutura xaweeku fa. Tey jii Abdou Mbow mi yor poste nominatif nekk Diamaguène, Idrissa lim ko rawee moo ëpp fuuf. Grand Thiès, Idrissa lim leen rawee moo ëpp fuuf, te am na ay bailleurs yu fa nekk. Kon Mary Kairé ay la yéwén la ma fa am, maa ngi koy sante képp ku bokk Mary Kairé, di féliciter docteur Ndiaye mi gagné centre am, Pape Siré Dia mi gagné centre am, ñu ngi koy féliciter parce que ñoom def nañ liggéey bu am solo. Di féliciter Madame Diop Sylla parce que jàmbaar la côté boobu. Mais di lancer appel Mor Gueye Sopp Nabi, maa ngi lay lancer appel nga ñëw dugg sur le terrain, gisanteeg président, jàppale ko, parce que élection locale yi ñu jëm ak élection législative yi ñëwaat, Thiès war nañ kaa mën a gagné, te incha Allah dañ si ànd ak moom. Di lancer appel Président mu wax ak Mor Gueye Sopp na bi. Waaw, maa ngi félicité waale Ndeye Tické Ndiaye Diop, def na liggéey bu am solo ci ouest bi, di félicité ñëpp.
Merci beaucoup.